Bi nga xam ne amal nañ ko démb, yem ak àllarba 4 fan ci weeru février atum 2026, ci njiital son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Faye, bi nga xamante ne nii dikk na ci yenn ci ay pàcc yoo xamante nii ñeel na réew mi. Wax na ci wàllu développement de la nouvelle politique ferroviaire, tukki wala dem ak dikk bi nga xamante nii ñu ngi koy defee ci moyen de transport gi di saxaar si. Ñëw na ci am ci amal ci ab communiqué, mi ngi ko tàmbalee ci wax solos li nga xamante ni nii mooy wàllum chemin de fer ak transport yi nga xamante ni nii dafa jëm ci wàllum raay ak saxaar si. Dafa bokk ci priorité yi nga xamante ni moom njiital réew mi bàyyi na ci xel bu baax a baax, ngir non seulement améliorer wàllu aménagement, waaye tamit attractivité du territoire, fexe ba gox yu bari ci Sénégal tamit mën a gis seen bopp ci réew mi ak ay activités yoo xamante nii dina mën a suqali koom gi. Moom njiital réew mi sàkku ci ministre bi ñu dénk transport terrestre aérien, jëwriñ gi ñu dénk dem beeg dikk bi, moo xam suuf seeg jaww ji, mu def lu ñuy woowee évaluation, maanaam càmbar yenn projet ak réforme yi nga xamante nii amal nañ ko ci secteur boobu lee muy dem ak dikk bi ñeer saxaar si. Mu sàkku également ñu accélérer li nga xamante ni nii mooy modernisation, moderniser wala boog réhabiliter li nga xamante ni nii mooy ligne bi nga xam ne mi ngi doon dox diggante Dakar ak Tambacounda, mi nga xamante ni nii dem ak dikk bi daañ ko jaaree ci li nga xam ne mooy saxaar si. Waaye tamit président sàkku na ci ilimaanu wala boog jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu transport ngir mu gaaw baral li nga xamante ni nii mooy politique ferroviaire nationale, maanaam mbiru saxaar seeg dem beeg dikk bi, nees lañ ko mën a intégré ci li nga xam ne mooy politique bi ñu naal mu ñeel horizon 2050, ngir mu am ci rôle bu baree bari bu mu ci war a jouer. Waaye lépp nag ñu teg ko ci loo xam ne dialogue lay nekk, maanaam wooteeg waxtaan, woo ci acteurs yëpp, waaye surtout nag personnel yi nga xamante ni nii seen xam-xam dafa màcc ci wàllum raay, wàllum train, dem ak dikk ak saxaar si, ñu boole leen ci ngir xalaat yi mën a jib, ngir loolee naka lañ ko mën a jëmalee ci goxee goxaat yi. Moom jiite réew mi sàkku ci ba tey ministre bi ñu dénk dem ak dikk bi, moo xam suuf seeg jaww ji, ngir mu lëkkaloo ak ñi nga xam ne ñooy waa APIX ak ñëpp ñoo xamante ne nii bokk nañ ci bànqaas boobu lee, ngir ñu gaaw tawaxal wala boog jëmmal li nga xam ne mooy ñaareelu pàcc train express régional muy TER bi, gaaw pare gaar bi nga xam ne mooy gaaru Sébikotane, ngir loolee gën a yombal dem beeg dikk bi Sénégal ak yeneen i gox yi fasanti ko. Mu sàkku ci premier ministre bi gaaw amal li nga xamante ni mooy conseil interministériel, woo jëwriñ yi nga xamante ni nii ŋànk nañ secteur yooyu lee, ngir ñu waxtaan ci wàllu secteur ferroviaire, wàllu saxaar si, waaye tamit fexe ba ñu réaliser gaaw yenn ci ay plan yoo xamante ni nii dafa ñeel ñi nga xam ni TER bi dafa jaaroon seen kër, ñu gaaw lépp loo xam ni ay matukaay yu état war a sàmmonteeg diggante ñooñu, ñu jëmmal ko. Gannaaw loolu, président de la république ñëw na ci wàllu Sénégal, ban taxawaay la war a am ci wàllu secteur de l'eau. Moom njiital réew mi fàttali li nga xamante ni nii mooy ndox, ban solo la am ci population bi, waaye tamit ban njeexital la mën a am ngir ñu mën a atteindre yenn ci suñuy objectif wala suñuy mbëbët bu ñu xoolee jëmi jamono. Mu rafetlu moom njiital réew mi taxawaay bi Sénégal am ci li nga xamante ni nii mooy gaaw matérialiser li ñuy woowee projet du grand transfert de l'eau et programme bi ñeel wàllu prévention et gestion des inondations. Lépp loo xam ni laaj na wala boog ñeel na li nga xam ne mooy fàggu gi ñeel wàllu mbënd yeeg yooyu noonu, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Président de la république insister bu baax a baax nag ci ñu veiller ci naka la ñuy jëmmale yenn ci ay waxtaan yoo xamante ni amoon na ci wàllu secteur de l'eau bi, waaye tamit wàllu assainissement. Ñu gaaw, moom président bi sàkk ko, déployer programme wala boog jëmmal programme bi nga xamante ni dafa ñeel yeesal yenn ci ay forage, waaye tamit yenn ci ay barab yoo xamante ne nii dina permettre population bi mën a am ci ndox wu sell woo xamante ni dina mën a participer ci liy suqali seen koom. Mu sàkku moom président de la république ci ministre bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum ndox, wàllum assainissement ak yu ni mel, gaaw finaliser li nga xam ne mooy yenn ci ay réformes yi nga xamante nii namm nañ ko amal, moo xam ci ndox mi, moo xam ci dëkk yi nga xamante ni jàpp nañ ni ndox ma dafay am ay jafe-jafe, ñu gaaw daal jëmmal ko ci ni mu gën a yembee. Mu junju li nga xam ne moom la ñuy woowee les schémas directeurs en matière hydraulique et d'assainissement et d'actualiser la gouvernance globale, fexe ba li nga xamante ni nii lépp loo xam ni ay naal la yoo xam ne tëgg nañ ko ngir ndox meeg wàllu assainissement ñu mën koo jëmal fépp ci Sénégal, ñu taxaw ci bu baax a baax, boole kook nag lenn li nga xam ne mooy ab système de régulation, maanaam fexe ba lépp loo xam ni dafa ñeel wàll wi mu am caytu goo xamante nii dina mën a permettre lépp lu ñu tëgg rek mu mën a jaar comme ñoom nañ ko tëggee. Président de la république sàkku ci premier ministre gaaw jeexal wala boog finaliser li ñuy wooyee les textes relatifs au code de l'eau et à l'autorité de régulation du secteur. Ñu gaaw yenn ci ay naal yoo xamante ni ay texte la, moo xam règle wala ay loi, ngir li nga xamante ni moo war a encadrer yorinu ndox mi fii ci Sénégal, ñu gaaw taxawal ko, boole kook ab autorité boo xamante ni mooy wóyal caytu wi. Mu sàkku tamit ci ministre bi ñu dénk wàllu hydraulique ak assainissement ak ministre bi ñu dénk wàllu énergie, Di amal caytu wala boog topp gi nga xamante ni ñeel na yenn ci engagement yi Sénégal amoon ci yenn bànqaas yu ci mel ni OMVS ak OMVG. Président gannaaw loolu ñëw na ci wàllu wér-gu-yaram, ñeel wàllu prévention, xeex lépp lu jëm ci jàngoro ji nga xam ne nii moo ñeel cancer. Président de la République ne ca càmbar na, def na ab caytu, gis ni communauté internationale bi célébré nañ li nga xamante nii moo yem ak bésu 4 fan ci weeru février, muy démb, journée bi nga xam ne dañ ko jagleel xeex wàllum cancer. Mu sàkku ñu dooleel wala boog gën a bàyyi xel li nga xam ni ñeel na fàggu gi, maanaam wàllu prévention, waaye tamit gën a ñaax askan wi ci ñuy teel di dem di dépister wu ngir mën a xool jàngoro joojee ba xam newul seen yaramam déet, rawatina nag ñi nga xam ne ñooy tuut tànk yi, waaye tamit jigéen ñi. Président de la République sàkku ñu gaaw nag améliorer li nga xamante ni nii mooy yenn ci ay pexe yi permettre nit ñi di mën a faju ci anam ga mu gën a yombee, waaye tamit ñu tabax jëmmal li nga xamante nii yaay barab la yoo xam ne dana permettre nit ñi di mën di faju ci anam ga mu gën a yembee, xeex jàngoro ji nga xam ne mooy cancer. Mu sàkku ci premier ministre superviser li nga xamante nii mooy benn programme boo xamante ni daañu ko teg, muy programme décennal de la prévention ou bien de prévention et de lutte contre les cancers. Ñu teg ab plan boo xamante nii dina permettre fekk 10 at ñu xam fan la ñu nar a jëm ak yan matukaay la ñu war a jël ngir li nga xam ne mooy jàngoro yi nga xamante nii ay xeetu cancer la, naka luñ ko mën a xeexee suñu réew bii di Sénégal. Président de la République bi mu jógee ci loolu, ñëw na ci naka la ñuy accélérer li nga xam ne mooy wàllum territorialisation des politiques publiques, fexe ba état li muy nas ciy pexe, askan wu nekk, moo xam région bu mën a doon ci Sénégal, mën ci gis sa bopp. Moom président bi sàkku ci li nga xamante ni nii mooy mise en œuvre agenda national de transformation ñeel ba tey programme bi nga xam ne mooy Sénégal 2050. Mu sàkku ñu accélérer li nga xamante ni nii mooy yenn ci ay projet public, ay mbir, ay programme yoo xamante nii dina permettre collectivité territoriales yi ak lépp loo xamante ni nii ay services déconcentrés de l'État la, mu mën a feeñ bu baax a baax ci askan, waaye itam ñu mën ci gis seen bopp. Moom njiital réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Faye, ne mi ngi gën a wane dogoom ci li nga xam ne mooy yenn zones yi ñuy woowe ay zone désenclavée, maanaam ñu bàyyi leen, fàtte leen ci yenn ci ay programme, moo xam programme ñeel wàllum dem ak dikk la, yenn programme ci yi nga xamante ni nii wàllum ndox la, wàllum numérique, waaye tamit surtout fexe ba dëkk yooyu mën a am courant. Loolu tamit mi ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax gi ñooñu mën a am yenn ci yenn infrastructure yi ñuy woowee infrastructure communautaire et sociale de base. Moom président de la République sàkku ci premier ministre gaaw baral li nga xamante nii mooy programme yi nga xamante nii dafay dàq wala boo xeex lépp lu jëm ci wàllum abri provisoire, xale yi njàng yi ñuy jàngee ci ay néegu ñax, ñu gaaw mën koo jeexal Sénégal, réactualiser li nga xam ne mooy carte bi, maanaam jéem a xool ñi nga xamante ni nii ña ngay bénéficier wu bu ñu xoolee par exemple ci wàllu wér-gi-yaram, ñoolee ñu gën ko baral ngir ku ci nekk mën a faju selon li nga xamante ni nii mooy sab dëkkuwaay, waaye ku ci ne fa nga nekk nga mën faa fajoo, gannaaw ba ñu jëmmalee li nga xam ne moom la ñuy wooyee ay barabu fajukaay, ñu gën ko ràññee wala boog ci làkkub nasaraan établissement de santé. Moom président de la République ci nee na renforcer li nga xam ne moom la ñuy wooyee les pôles territoriaux de développement, waaye tamit fexe ba état nekk benn état de proximité, maanaam jege askan wi, di xam seen i mbëbët, waaye itam mën di ko saafara. Président bi di annoncé ni ci prochaine tournée bi nga xam ne dina ko amal 5 fan jàpp 8 fan ci weeru février atum 2026 bi ci région bu Tambacounda ak Kédougou, loolee daañ ci taxaw évaluer, maanaam càmbar yenn ci ay prise en charge yi état di taxawal par rapport ak priorité yi nga xamante ni dëkk yooyu am na ko, moo xam ci wàllum koom, moo xam ci nekkin wi, waaye tamit moo xam ci wàllum alam gi. Président de la République ñëw na tamit ci wàllum xamle, maanaam yenn ci ay doomi aadama wala boog doomi Sénégal ñu ràññee, mu lim ci ki nga xam ne mooy Cheikh Anta Diop. Dafa jàpp ni li nga xam ni ñoo ngi koy dëgmal muy fàttali génn àdduna ki nga xamante ni nii mooy Cheikh Anta Diop, ñu koy amal le 7 février. Moom président de la République di dellu njukkal ki nga xam ne mooy Cheikh Anta Diop ci turu état du Sénégal, ki nga xam ni ab universitaire la, ñëpp xam ko ci njàng mu kawe meeg xam-xamam dayoom, waaye ca naka la siggilee ki nga xam te nii mooy der bu ñuul, ay ci liggéey, moo xam des travaux scientifiques ak yenn prise de position yi nga xam ne jël na ko ci biir réew mi ak bitim réew. Mu ne loolu noonu am njeexital bu baree bari ci li tax africain gën a xam boppam, ñu koy woowee éveil des consciences. Moom président de la République sàkku ci gouvernement bi ñu gaaw désenclavé, maanaam barab bi nga xam ne wala dëkk bi nga xam ne mooy ceytu te Cheikh Anta Diop cosaanoo fa, ñu gën a taaral dëkk ba, maanaam dëkk ba mucc ayib, ñu liggéey ak ñi nga xam ne ñooy njabootu waa Cheikh Anta Diop ak yeneen bànqaas ay doomi aadama yi nga xamante ni ñi ngi œuvre ci fësal wala boo xamle njàngale Cheikh Anta Diop, ñu boole leen ci mbir moomee. Waaye du ci yam, nañu fexe ba lépp loo xam ne njàngale Cheikh Anta Diop la, ñu dugal ko ci daara yi, jàngale ko, xale yi mën koo xam, universitaires yi mën koo xam, artistes yi tamit mën koo xam, waaye tamit ñu jëmmal li nga xam ne ay barab la, ay taax la yoo xamante nii dina tax njàngale Cheikh Anta Diop bañ a nax saay. Moom président de la République taxaw na tamit ci wàllum agenda Bu ñu xoolee, président bi annoncé na ni amal na 2 fan jàpp 3 fan ci weeru février 2026 ab visite ca Congo, gannaaw benn invitation boo xam ni mi ngi tukkee ci président bi di Denis Sassou Nguesso. Loolu benn la ci li nga xam ni jib na au titre de la communication. Le premier ministre moom tamit ñëw na ci li nga xamante ni nii mooy yenn ci ay liggéey. Moom taxaw na ci li nga xam ne mooy le Conseil présidentiel de l'investissement. Moom ilimaanu jëwriñ yi Ousmane Sonko di xam le ni gannaaw bi mu rendre compte ki nga xam ne mooy président de la République ci li nga xam ne nii ñu ngi koy waajal, muy Conseil présidentiel de l'investissement bi nga xam ni dina am ci mars 2026 at bii ñu nekk. Moom njiital wala boog ilimaanu jëwriñ yi présenté na cadre rénové de pilotage et d'orientation des investissements, maanaam Sénégal tey jamono ji ñu toll, yan secteur la ñu jàpp ni xëy na peut-être war nañ ci gaaw jamono ji ngir def ci alal joo xam ne dina mën a am njeexital ci économie bi, waaye tam ci Sénégalais yi. Wax na tamit ci li nga xam ne mooy wàllu partenariat diggante secteur privé bi, muy entreprise yi ak barabu liggéeyukaay yi fi nekk, ak nguur ak Sénégal. Wax solo si mu am ci li nga xam ne mooy agenda national de transformation Sénégal 2050. Wax na ci investissement privé national et étranger. Wax ni lu am solo la ci li nga xam ne mooy coppite yi ñu namm ci koom-koom yi Sénégal. Mu ne moom ilimaanu jëwriñu Ousmane Sonko, loolu ñuy woowee investissement privé dafa nekk loo xamante ni nii dafa essentiel, lu am solo la ci nees la ñu mën a soqalee suñu koom, waaye tamit fexe ba li nga xam ne mooy wàllu compétitivité entreprise yi, moo xam ca bànqaas wu ñu mën a nekk, liggéey ya ñuy def tamit am njeexital ci biir économie bi. Dafa nekk lu am solo, waaye surtout surtout la ko tax a jëg sax mooy dooleel li nga xam ne mooy wàllum liggéey, waaye fexe ba Sénégal ci wàllu productivité doon réew mu souverain, maanaam moom boppam, alal ji ñoo koy accaparer mu doon ay doomi réew mi. Mu ne nag ambition boobu, loolu ab yéene la, dafa laaj li nga xamante ni nii mooy ñu naal li nga xam ne mooy nouveau type de partenariat, ñu yeesal lëkkaloo gi war a dox diggante état ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur privé bi. Loolee mën a tax la nga xam ne am nañ ko ci mbëbët, muy une économie inclusive boo xamante ni nii doomi réew yaa koy porté, loolee ñu mën koo jëmal. Premier ministre dellu souligner li nga xamante ni nii mooy amal nañ ko trajectoire yi nga xam ne économie bu Sénégal jël na ko, buñ ko xaymaa démb ak tey. Li nga xamante ni nii daañ ko naal tamit mu jëm ci wàllu fexe ba économie bu Sénégal doon lu attractive, maanaam wane xar kanam goo xamante ni yeneen i investisseur daañu am cawarte ngir ñëw di fi investir. Waaye tamit lépp nag ñu teg ko ci renforcer li nga xamante ni mooy wàllum dialogue, renforcer li nga xamante ni mooy yenn ci ay ndogal ya nga xam ni daañ koy jël ànd ceeg mbooleemi secteur yi nga xamante ni jàpp nañ ni tey mooy levier central bi ngir mën a jëmmale wala boog jëmmal li nga xamante ni mooy yenn ci ay mbëbët yi nga xam ne nguur gi am na ko par rapport ak stratégie yi nga xamante ni naam nañ ko teg te mu war a am impact dëgg-dëgg ci économie bu Sénégal. Moom premier ministre bi ne CPI boobu noonu, muy conseil présidentiel boobu nga xam ne daañu ko amal, la koy tax a jóg mooy accélérer réforme yi nga xam ne namm nañ ko amal ci wàllu investissement. Mu ne format bu bees bi nag, muy conseil présidentiel de l'investissement bi, dina wékku ci organisation institutionnelle yi nga xamante ne nii bànqaas yi naka lañ koy yeesalee, gën koo tëralee ci anam goo xamante ni dana yemb. Moom président, moom ilimaanu jëwriñ yi di waxe ni par rapport ak les livrables attendus, yenn ci ay mbir yoo xamante ne nii fas yéene nañ ko jëmal, dinañ amal ay rapport yoo xamante ni nii daañ koy defal de manière périodique, maanaam ci saa su nekk, par rapport ak rapport bi nga xam ne dafa ñeel évaluation du dispositif d'incitation, fexe ba nit ñi am cawarte ngir investir fii ci Sénégal, rapport sur les réformes favorables à l'investissement, rapport yi ñeel wàllu procédure digitalisée, fexe ba yenn ci procédures yi ñu mën koo yembal jaarale ko ci xarala yu yees yi, waaye tamit rapport sur la couverture territoriale et le progrès industriel, ainsi que le rapport de suivi évaluation de l'initiative Sunu Champion, fexe ba yenn ci li nga xamante ni nii ñeel na taxawaay gi kër yi war a am ci mbooleem fii ci Sénégal, loolu lépp mu am suivi, waaye tamit di am càmbar goo xamante ni dina mën a tax benn ci programme yi ñun naal tuddee ko Suñu Champion, économie bi ay doomi réew mi porté ko, loolee nar a doon wala boog war a doon li nga xamante ni dafay efficace. Premier ministre bi wax na aussi que li nga xam ne mooy projet de réforme du conseil présidentiel de l'investissement bi dana nekk loo xam ne concertation lay doon, waxtaan ak secteur privé bi, boole kook waa administration yi nga xamante ni nit ñooy caytu wàll wi. Sàkku na tamit ci yenn ci ay ministre, surtout ministre bi nga xamante ni mooy secrétaire général du gouvernement, taxawal ci lëkkaloog APIX lépp loo xamante ni nii ay diligence la ci ay mesures yu ñu war a jël ngir projet boobu lee bu ñu koy jëmal mu doon lu mën a yemb, waaye itam mu doon njariñu Sénégal. Moom premier ministre bi Ousmane Sonko def na itam ab compte rendu, maanaam wax la mu jëlee fi nga xam ne mooy tukki gi mu amal fan yee ca Maroc. Moom ilimaanu jëwriñ bi ne loolee permettre na leen ñu waxtaan ci 17 poñ, 17 accords yoo xamante nii dox na diggante Sénégal ak Maroc, mu ñeel wàllu industriel, mu ñeel wàllu minier, wàllu mbay, wàllum xarala yu yees yi, wàllum logistique ak li nga xamante ni ñeel na wàllu tàggatu gi. Nee nañ xaatim nañ ko foofu la ci réew Maroc. Mu ne nag en marge de la commission mixte boobu noonu, ndaje boobu mu amaloon réew Maroc, amal nañ ay audience yi nga xamante ni ay audience bilatérale la, Diggante yenn ci ay opérateurs économiques, ay yenn ci ñi nga xam ne ay investisseurs lañ biir Maroc. Wax nañ tamit ci li nga xamante ni nii mooy visite ba mu amal ci industriel ou bien Office chérifien des phosphates, ñu gën ko xam ci OCP Group. Premier ministre sàkku ci bépp ministère bi nga xamante ni nii am nga njeexital wala boog sab liggéey laale na ci mbir yooyu, ne nga transmettre ñi nga xamante ni nii ñooy waa primature ay plan, maanaam ay naal yoo xamante ni dina permettre loolu nga xam ne ci ay accord la, déggoo yi war a dox Sénégal ak Maroc, nees lañ koy mën a jëmmalee. Waaye itam fexe ba concertation régulière, maanaam waxtaan gu sax dàkk, mën a wëy di am suñu digganteeg réewu Maroc ngir gën a mën a suqali wala boog gën a jëmale kanam lenn ci li nga xamante nii ñeel na suñu wàllum koom. Au titre des communications, yenn ci ay bataaxal yi nga xamante ni tukkee na ci jëwriñ yi, ministre d'État auprès du président de la République, du suivi, du pilotage et de l'évaluation de l'agenda national de transformation Sénégal 2050, présenté na benn communication boo xam dafa ñeel structuration waaye tamit modernisation ci yenn ci processus yi, yoon yi nga xamante nii mënees nañ cee jaar te mu am impact bu rëy a rëy ci li nga xamante ni nii mooy yenn ci li ñu naal muy agenda Sénégal 2050. Amal na ci ab communication ci nees lañ koy jëmalee. Leneen tamit ci wàllu texte législatif yi, lenn ci ay loi wala ki texte yoo xam ne namee nañ ko voté, ñu xamal ni conseil bi examiné na li nga xam ne mooy benn projet de décret bi nga xamante ni dafa ñeel naka la ñuy organiser li nga xam ne mooy Direction générale de la surveillance du contrôle d'occupation du sol, ñu gën ko xam ci DGSCOS, ñu ñenn ñi di ko wax DSCOS. Dinañ am benn projet décret boo xamante nii dafay gën a taaral liggéeyu DSCOS boobu noonu ak ban taxawaay la war a am ci wàllu caytu taax yeeg tabax yeeg yooyee, naka lañ koy gën a mën a organiser. Ci wàllu titre wala boog mesure individuelle, yenn ci ay ndogal wala boog ay tabb, président de la République jël na ab ndogal ki ñuy woowee monsieur Babacar Ba, di administrateur civil, nommé nañ ko secrétaire général du ministre bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum culture, wàllum artisanat ak wàllum tourisme, mu remplacer ku ñuy woowee soxna Sidi Seynabou Niang. Donc lii lañ leen indiloon ci conseil des ministres, ki ko signé di Marie Rose Khady Fatou Faye, di secrétaire d'État auprès du premier ministre, chargé des relations avec les institutions, waaye itam di porte-parole du gouvernement, soxna Ramatoulaye.
Buri am na solo lool, Pape Samba. Li fi ginnaaw bu buri li nga xamante ni mooy revue des mooy communiqué conseil des ministres la, ban jàngat nga ci am?
Waaw, mu nekk communiqué conseil des ministres boo xamante ni je pense que président bi laal na sujet yu bëri par rapport ak santé, par rapport ak les huit pôles territoriaux ak yeneen ak yeneen yu bëri yoo xamante ne wax na ci. Mais man moo am ñaar rek yoo xamante ne moo gën a jël sama attention, mooy par rapport ak pôles territoriaux yooyu, mooy le phénomène de la décentralisation ak wàllum Cheikh Anta Diop. Par rapport ak huit pôles territoriaux yooyu, te li Yàlla def tey dama ci doon waxtaan ba may ñëw ci yoon bi, impact bi mu mën a am sur la vie économique du pays. Parce que booy xool actuellement, on est en train de dire que Dakar dafa nekk benn genre concentration boo xamante ni lépp biir Dakar la nekk, et dafay am ay répercussions ci lu bëri par rapport ak promiscuité bi nga xamante ni am na fi, par rapport ak urbanisme bi, le fait que toutes les activités économiques soient concentrées sur Dakar. Loolu day tax ba réewu lëmb benn zone rek la mën a am boo xamante ni moom moo am une activité économique dense. Te loolu État du Sénégal daf ci war a travailler à ce que ñu mën a décentraliser les activités économiques, te loolu day jaar par une politique d'industrialisation. Mooy seen huit pôles territoriaux yi ñu wax. Ñu ngi wax sànq Thiès, par rapport ak zone Thiès bi, lan lañ fa mën a industrialiser? Bu ñu demee Kaolack, lan lañ fa mën a industrialiser? Phosphate bi nga xamante ni premier ministre wax na ni visité na ko au Maroc, ñu ngi doon wax ni bëgg nañ ko def au niveau de Matam. Foofu nan la ñu mën a créer une zone industrielle boo xamante ni day nekk de facto une création d'emploi pour que nit ñi nga xamante ni ñu ngi ci zone yooyu ñu bañ a obligé ñëw vers Dakar pour ut fa liggéey. Loolu, qu'est-ce que ça va créer? Effet domino: tu as une création d'emploi ci zone yooyu, une industrialisation de qualité, ba pare day tax Dakar day désengorger wu. Donc tu travailles en même temps ce cadre de vie, ce urbanisme ak collectivité territoriale ni ñu war a gën a mën a liggéeyee. Et je pense que loolu nag dafa nekk benn levier bu am solo boo xamante ne état bi daf ci war a gën a liggéey. Parce que prenons l'exemple du TER. Man jàpp sànq ñoom ñu ngi koy soulever pour que TER bi gën a mën a élargir zone yi nga xamante ne daf koy couvrir. Man gëm naa ne tey jii TER bi bu eggoon TER, bu eggoon Thiès du moins, dina am ñu bëri ñoo xamante ne Thiès la ñu dëkk di liggéey say Dakar, dootuñ loger ti Dakar, Thiès la ñuy nekk. Chaque jour ñuy xëy di jël TER bi liggéey say Dakar, après wàccaat ñibbi si waat Thiès. Parce que am na yu bëri yoo xamante ni en fait li tax mu am solo mooy day créer benn boom économique. Par exemple à Dakar, secteur yu bëri la loolu di laal. Quand on prend en compte le secteur de l'immobilier, logement bi, lan moo tax logement bi cher fii à Dakar? Parce que toutes les activités économiques fii la concentré wu. Donc automatiquement gars yi dañuy nekk dans une stratégie boo xamante ni dañuy gën a yokk prix yi.
Parce que xam nañ ne ñëpp fii la ñuy wut si, donc automatiquement dañuy ñëw gën a yokk prix. Tey jii, un appartement deux chambres salon, lu muy jar Thiès jaru ko Dakar. Donc yooyu noonu yëpp day nekk ay répercussions yoo xamante ni jàpp naa ni la décentralisation justement de ces activités économiques day nekk lu am solo loo xamante ni état bi war nañ ci gën a liggéey et di ci xaar surtout le ministre Moussa Balla Fofana bi nga xam ne moom la ñu dénk urbanisme, collectivité territoriale, pour ñu am un plan bu leer naññ ci lu ñu mën a jàpp ci loolu quoi. Parce que man ñu ngeen dem peut-être à 2 ans de pouvoir, mais par rapport ak urbanisme bi, collectivité territoriale, réforme yi nga xamante ni ñu ngi ko ciy xaar, xëy na am na ci benn manque de visibilité boo xamante ni mu ngi ci. Et on attend à ce que l'État xool à travers huit pôles territoriaux yi nan la ñuy gën a mën a dëgmalee loolu pour ñu désengorger Dakar et puis créer des activités économiques ci yeneen régions yi, mu mën a laal tous les secteurs. Et loolu dafay am même une répercussion sur le pouvoir d'achat des Sénégalais, parce que ki nga xamante ni day toog région am di fa liggéeyee, li muy denc ci poche am mooy gën a bëri, parce que charge am yi day wàññeeku. Donc mu nekk loo xamante ni effet domino boo xamante ni lay créer. Et je crois que foofu le président a raison d'insister sur ça et on va attendre de voir conformément ak seen agenda national de transformation bi lan ci nar a def. Gis nañ tournée économique yi muy def, ñuy ñaan rek tournée économique yooyu mu nekk des tournées économiques réelles yoo xamante ne après day am répercussion ci zone yooyu nga xamante ne mu ngi nekk di ko visiter. Maintenant, beneen axe bi mooy par rapport ak Cheikh Anta Diop. Li tax mu intéressé ma, mais mooy man dama jàpp ni il y a des personnalités politiques wala historiques sénégalaises yoo xamante ni xëy na ni ñu leen war a jàngalee wala ni ñu leen gën a war a gën a jëmmalee dafa xaw a des. Parce que tey jii buñ ne la Cheikh Anta Diop rek, automatiquement xel yëpp ci université bi kese lay dem. Mais est-ce qu'on est en train réellement de revisiter l'œuvre de Cheikh Anta Diop, xool tey jii moom yan ban idéologie la doon défendre, lan moo nekkoon moom ses positions? Et da ngay gis ne les positions historiques de Cheikh Anta Diop dafa ñëwaat nekkaat ci ère bi nga xamante ni ñu ngi nekk di ko dund, parce que jamono ji ñu ngi ci ère numérique, intelligence artificielle, technologie. Xëy na après dinañ ci wax ci benn sujet. Mais da ngay gis ne Cheikh Anta Diop, par rapport ak histoire ak li nga xamante ne moom moo doon sa position, il insistait beaucoup ci pays africains yi ñu mën a am une souveraineté par rapport ak lépp lu jëm ci technologie, lépp lu jëm ci li nga xamante ne mooy science, parce que dafa gëmoon ni il fallait beaucoup insister sur les centres de formation, lépp lu jëm ci science, technologie sur le continent africain, parce que bu fekkee ne amuñ souveraineté au niveau de la science et de la technologie, foofu la souveraineté, c'est une coquille vide. Mu nekk lu am solo yoo xamante ni dañ koy war a jàngale, surtout ñëwaat aussi ci l'homme politique Cheikh Anta Diop, parce que ñu bëri dañuy jàpp le scientifique, xam nga, entre scientifique, anthropologue, égyptologue, mais il y a aussi un homme politique. Donc qu'est-ce que ça veut dire? Cheikh Anta Diop, ce n'était pas un intellectuel de salon, te loolu nag bëri na ci réew mi trop de. C'est même pas des intellectuels de salon sax, est-ce que même ce sont des intellectuels? Donc moom, ce n'était pas un intellectuel de salon, c'était un intellectuel qui était engagé politiquement. Te engagement politique boobu dafa am idéologie boo xamante ni moom la doon défendre. Moom mu ngi yoroon son parti, le RND, Rassemblement national démocratique. Gis nañ xeex bi nga xamante ne Senghor xeex na ko. Pourquoi Senghor xeexoon ko? Parce que Cheikh Anta Diop, il avait des positions politiques yoo xamante ni da doon remettre en cause les fondements du système néocolonial, parce que moom, il était panafricaniste, panafricaniste boo xamante ni dafa ne il faut que l'Afrique se réunisse, parce que les pays africains, bu fekkee ni dañ leen a jël de manière individuelle, structurellement dañoo faible. Mais bu fekkee ni dañoo nekk ci Afrique boo xamante ni dafa dajaloo, ñu booloo, mën a am des activités économiques yoo xamante ni dañ koy bokk, di mën a dem di dikkalante, loolu dina tax ba continent africain dafay am doole bu baax. Te cette pensée de Cheikh Anta Diop, da nga koy retrouver ci la pensée bi nga xamante ne mooy les actuels tenants du pouvoir par rapport à la souveraineté du continent africain, mooy li ñuy wax ñoom l'intégration africaine. Da nga koy gis bu baax foofu. Et moom da doon gën a insister aussi par rapport ak le fait que ñu mën a décoloniser les mentalités. Te loolu dañoo nekk di ko dund au Sénégal, c'est-à-dire que pour que ñu am un développement, pour que ñu am fenn foo xamante ne war nañ fa egg ji, il faut que la mentalité puisse être décolonisée, ba tey ji africain bi wala képp koo xamante ne sénégalais nga, yow nga jàpp ni yow sa am nga cër, am nga loo xamante ne mooy li ñuy woowee valeur. C'est-à-dire que un pays boo xamante ne imprégné wul ci passé am, imprégné wul ci histoire am, c'est un arbre sans racine. Donc loolu dafa nekk ci man ay jàngale yoo xamante ni yu am solo la, yoo xam ne war nañ ci gën a mën a dellu si waat pour gën a mën a jëmmal peut-être l'œuvre de Cheikh Anta Diop, ñu koy jàngale ci université yi, même au-delà des universités, ci écoles yi, ndaw yi, parce que il faut que suñuy ndaw Ñu mën leen a tàggat ci ñun penseurs yi nga xamante ne am nañ ko, les grands savants, parce que on a des grands savants yoo xamante ne ñu ngi fi. Cheikh Anta Diop, il faisait partie des plus grands intellectuels du XXe siècle. Donc ñooñu, dès le bas âge, dañ ko war a jàngal suñuy ndaw pour que ñu mën a am des idées par rapport ak yooyu noonu yëpp, idéologie yi ñu doon défendre ñoom, cër bi ñu amoon par rapport à la science, à la technologie, pour que ñu gën a mën a tàggat ñun suñu système éducatif. Et je pense que foofu point bu am solo la par rapport ak communiqué conseil des ministres bi.
Surtout, jërëjëf Pape Samba, am na solo lool. Ñu jaar rek ci li nga xamante ni moo gën a fës ci yenn kaay rek, c'est juste après le jingle.